Yeewu dafa bari ay façon. Nee na biñ koy ñëw muy génn ak xale bu góor bi, xale bu góor bi indi na télé ci kër gi, yaay ji ne ba muy xotti jasneer yi, yaay ji noppi. Ñu jënd portable, ah, ba tey yaay jaa ngi noppi. Saa bu ñëwee buy génn jox ko 10 000, ba tey mi ngi noppi. Kon nag bi xale bu góor bi demee nag ba ne nag dafa bëgg a takk, nijaayam ñibbisi nag daal di bëgg a maye xale bi ak jarbaat bi. Xale bu góor bi déggee lool nag wax ko morom bi, mu ne ko boo ah yow de waaye booy da ngay ñàkk lool fi mu ne nii ak li nga financé ci xale bi da nga ko ñàkk. Mu ne ko nan laay def? Moom jooy na guddi, jooy na bëccëg, man rek la bëgg, waaye nee na mënut a të ay waajuram. Mu ne ko waa bi ngay financé booba mère banque, mu ne ko ak paa bi yëpp. Mu ne ko man de boo ma toppee duñ ko bàyyi noonu. Mu ne ko waaye xale bi kenn mënu koo génnee kër gi, li ñuy génn man ak moom lépp, bu ma ko gisee day dem marché, bu paree duggaat na ci biir kër gi, amul fu ñu koy jaar ndax meer bi. Mu ne ko waaye bàyyi su ma defee di nga nangoo? Mu ne ko waaw, boo defee boo ma woo ma ñëw. Mu daal di koy invité kër magam, magam ju jigéen juy sëy, fa lañ invité xale ba. Fan lañ ko naxee? Mooy liy nax xale yi léegi muy jamono. Biñ ne dañuy tabaski mu des une semaine la ko woo yónnee ko 50 000. Xale bi dem jëli ci wéer bi. Mu ñëwaat mu des 4 fan, mu ne ko kaay jël sa 100 000 yi, ndax dinaa nee nga li ma la joxoon dafa doy, ñëwal nga jël si sa 100 000 francs yi. Xale bi daal mu ne ko soo ñëwul léegi nag xarit bi la de, man damay dem ndax damaa war a dem Dakar, sama place bi sax dama koo batale. Ndekete waa ji ñëw na ba jàll ci biir néeg bi, ki nga xam ne mooy ngoro xale bi, kooku xarit bi la. Ñu ñëw, xale bi daal di sol mbubbam génn, tàgguwul yaayam sax, dafa jël rek mbubb mi rek daal di sol rek daal di génn, jël taxi daal di gaare, ñëw fekk ci biir kër gi, mu toog ci saal bi, xale bu góor baa ngi ci biir néeg bi. Mu daal di koy jox sachet ndox, mu ne ko baax na. Nee na ma ngay yeewu ndax day bañ ko def dara ci ndox mi. Ndekete biteelu ndox yi ñuy ubbi, xale bi nee na moom biteelu ndox bu ñu ubbi lay naan, bu mu ubbi boppam. Nekk def nañ ci liñ ciy nelawal bu yàgg, pikiir lañ jël seringue bu ndaw dugal ko ci biir, xam nga soo roccee du senn. Mu dajjil boppam daal di naan. Mu naan di waxtaan ak moom ne ko sa 100 000 yaa ngi nii, teg ko ci loxoom tuuti. Mu daal di génn moom xale bu góor bi, ñëw toog ci wetam. Mu ne ko waaye yow danga may nax wala li may gis lan la? Mu ne ko li nga gis la. Waajur fi ne nii dañ lay maye nii rek. Mu ne ko ah, loolu de mënuma ci dara ndax ci ndigal waajur la, yow rek nag laa bëgg. Foofu tamit mbokk yi dañ leen fi bàyyi loo xel yéen yaay yi, mooy maye na nit ci biir néegam, bëggul lu dul kooka. Borom kër boobu tey dem ba nga xamante ne bii nee na balaa tëdd ak borom këram daa woo kooku ba kàddu yooyu sax ci nopp bi muy doog a mën a wax ak borom kër gi, ndax bëggeel bu mu bëggoon kookee ñu ko xañoon. Loolu yaay yi def nañ ko ngir forcer nit ki ci ki mu bëgg. Ba mu defee loolu nag xalaas nees tuuti mu daal di nelaw. La nga xam ne moo nekkoon valeur ci moom mu deñ, ñu meeb ko ci oto daal di koy indil yaay ji diggu bëccëg, ñëpp a ngi nelaw. Xale bi dox ndànk ba dugg ci biir. Foofee la ñàkkee li nga xam ne moom la yaay ji fu nekk taxaw na fa, dab na ko guddi ak bëccëg. Moo tax am na ñoo xam ne saa bu ñu defee ne téye nañ seen doom, booba nax nañ leen. Xale yu bari tey buñ leen visitoo da ngay yëg ne nax nañ leen, ndax nax yeeg jumtukaay yi ak façon yi leen di naxe ak yi ñuy seetaan lañuy delloowaat ci seeni moroom. Keneen ki ci des moom mi ngi yaroo ci yaayam, waaye nag ay élève lañ, am na ay xarit ñu koy seesi. Yaayam nag benn bis boobu la ko mos a bàyyi mu dem, benn bis boobee la mbir ma, waaye yaay bi yeewu la yor. Mu dem ba préparé, mu ne ko yaay de sama xarit bi dafa am magam, dafa am doom, ñu war caa dem, waaye ñun dañ ne dañ bàyyi ba ngoon, suñ wàccee nelaw ba ngoon ñu dem, ndax li ñuy teel a jàngi moo tax. Yaay ji ne ko baax na, daal di ñëw tëdd.